Te am nañu 3000 déjà presque parrainage, mais objectif bi mooy 10 000 parrainage. Donc loolu mooy deuxième résolution bi. Donc waa hors zone yi, il faut ñu def ma benn programme boo xam ni d'ici à fin novembre dinañ mën dem fépp rencontrer nit ñi. Je pense que c'est important, parce que loolu yëpp li muy wundu mooy dañu fas yéene organiser un grand meeting, parce que nag coow li dafa bëri, ñii dem nañu, ñii dellu si nañu. Alors ma si profité sax di leen wax ni xam nga daf ñu baaxee ñun maanaam cinq tu xam un inspecteur des impôts xam ni agent. Alors may wax gars yi, gis nga fii man ay dañ may woo, diw def na lii, diw def na lii. Man dara umpum fi Sénégal. Lu ma bëgg a xam naa moo tax sànq sama biir wax ma rafetal. Nit am na sañ-sañ génn suñu dem fu ko neex, duñ ci tere kenn. Man boo ñëwee sama lay ñaanal, parce que bëgg naa nit ku ne fu mu dem fu ne mu am fa jàmm, ñëpp amee. Waaye boo demee ngal bu fi xajamal, parce que nag dañu am ay information comme quoi am na ñoo xam ne ñu ngi woon suñu biir, seen liggéey yëpp mooy ñëw waxtaan ak xale yi, wan leen xaalis. Ku si am tuuti goree di rek nga dem. Ndax nag lu ma baax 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 baax, lu ma baax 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 baax, am na loo xam ne war naa ko mën a seetlu, donte du ma naqari. Ndax nag man jullit laa. Tey bu ma jëlee xaalis jox ko Ndiémé Gueye, ba ma xam mayee laa ko fàtte, wallahi.
Je crois que les jeunes ont eu à manifester leur mécontentement lors du dernier remaniement ministériel. Te foofu la ñu taxaw ba tey, parce que ñun lu ñu gëm mooy que aujourd'hui ba le Premier ministre Amadou Ba ñëwee mettre en place une déclaration de politique générale au niveau de l'Assemblée nationale, dafa ne gouvernement de résilience la soxla, gouvernement de combat. Donc il faut des bons hommes à la bonne place. Donc pour ñun ba tey ñu ngi war a gëm ne le président Cheikh Ahmed Tidiane Ba ak tout son cursus, keroog waxoon naa ko, du ma si dellu si waat, waroon na mën a au moins mériter une nomination à juste titre, parce que def na ko fi, doxee na ko, waxee na ko. Te aujourd'hui le Sénégal dafay baax ñu am des technocrates au niveau des grandes institutions. Donc fu ñu jàpp lañu jàpp ba tey.
Am na loo xam ni weesu na goree di. Gis naa ko ci xale yi, gis naa ko ci ay xale laa bëgg a wax. Loolu nay leer. Mais Yàlla nañu Yàlla dolli wér, dolli ñu kàttan, parce que nag ñun ñooy gañe, te bu ñu gañee robinet yi ubbiwaat, bu kenn naan day leer. Man nee naa leen li ma leen di sant mooy bu kenn dem ngeen koy gàttandu di ko xëccëx yooyu, bu leen dugg ci loolu, parce que fii am na ñoo xam ne xale yi, am na ñoo xam ne dañoo sonn, xam naa ne dañoo sonn. Am na seen i ay morom yu am te ñoom amuñu, waaye terewuñu leen toog. Ma leen di waatal ne leen yéen samay njaboot ngeen. Sama doom ji Moustapha, noonu laa leen bëggee. Voilà, loolu nay leer.
Bu ñu paree, ñun moom lañ koy jël jébbal ko ko. Moom ñun on le considère comme notre interlocuteur direct. Amuñu point A, amuñu point B. Nous, notre dénominateur commun, Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Donc comme ñun wax ak ñun si njëkk, jox ñu ay orientation, ñu waxtaan ak moom, discuter en aparté, vraiment wax ko lu ñu naqar yëpp, mu jox ñu orientation, nañu continuer leen, dañ koy continuer. Bu ñu paree ñëw jébbal ko ko. Après moom lu ko si neex mu def ko ci.
D'après li ngeen dégg mu wax ko ak seen ñaxtu, lan lañ mën a tenir?
Lu ñu mën a tenir mooy dema.
Nit nag, waaw, non, nay leer, non, nay leer. 4 weer mooñ dese, 4 weer mooñ dese, 4 weer moo dese. Vous les jeunes, m'adressant à vous, 4 weer mooñ dese. Te li ma leen wax, ginnaaw ndogalu Yàlla, Yàlla bu yaakaar tas, ñun ñooy gañe.
Bu leen kay kenn xoy met ay mbir ngeen defee ne loolu mooy dëgg, loolu du dëgg. Nañu encore une fois, encore une fois, nee naa leen Karbala moo wax dëgg, diggante Île de Gorée ak Île de Ngor ngeen dëkk. Donc da leen wéy si loolu. Yéen jeune, dina metti, am na ñoo xam dina metti si ñoom lool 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 lool, waaye ay gañe, ay bu ñu gañee. Donc na ngeen muñ, na ngeen muñ, bu leen kenn entraîné si yenn affaires yi. Ñi nga xam ne ñi ngi def loolu nag, je vais les avertir, dama leen avertir publiquement, nañu bàyyi ñëw sama xale yi di leen gëm lool loo xam ne amul. Loolu nay leer.
Même dans l'opposition, les gens le respectent énormément. Doo dégg kenn di wax ay waxu gàq-gàq, parce que xamante nañ un inspecteur des impôts de classe exceptionnelle waruñu ko def yéen nii quoi. Honnêtement, en dehors sax de l'aspect politique ak tout son engagement bi moom à la Médina, ku taxaw ne nous sommes nés à la Médina, donc nous avons l'obligation morale d'aider nos concitoyens. Donc kooku noonu waruñu ko caaxaanee quoi. Donc suñ taxawaay daal mooy vraiment jox na ay plan d'action, moom dina tënku, mooy que on va voir un Cheikh Ahmed Tidiane Ba new look, on va voir un Cheikh Ahmed Tidiane Ba tey boo xam ne son engagement, son dévouement, vraiment sa bonne cause pour la Médina du mës a changer. Ba pare ñu ànd si nag du Médina rek ak des cellules au niveau de la hors zone.
Te man du ma def ba am 8000 voix, 9000 voix, man xam naa ko, du caaxaan. Dafa am liggéey boo xam dañ ko liggéey. Am na foo xam ne boo fa yeggee si niveau administration wala si niveau liggéey, di nga xam méthode organisation boo xam ne dina la indi résultat boo xam ne sax boo xam ne yow xaw foogee woo. Donc loolu dañ koy tàmbaliwaat, liggéey bu minutieux, liggéey bu rafet, bu wér, ñu liggéey ko biir Médina. Parce que nag gis nga parrainage yi, loolu aussi naa ci dellu si. Bu ñu nax suñu bopp, bu ñu falsifié, bu ñu def faux, parce que am na ñu fi déclaré, gis naa si presse bi, du waa Médina sax, ku nekk yaa ngi déclaré 20 000, 10 000, 15 000. Man sama bureau saa su ne nit ani yaaya yaaya dem na, yaaya xam na li may wax, parce que ñoo bokk suñu parti bi. Dama bëgg mu seede ne parrainage am na ñoo xam ne dañ koy jaay, te loolu bu ñu dugg si loolu, ñun nañ def suñu comptage, ñu xam ñaata lañu, ñu nekk lu wér, ñu jël teg ko, jox ko, jébbal ko ki nga war a jébbal. Loolu laal bëggoon wax si affaire parrainage yeeg jeunes yi. Donc ñi ngi gërëm ñëpp. Dafa naa loolu résolution boo xam ne la dañ def le tour, xoolaata, waxtaanaa nit ñi, organiser waat mbir mi. Quatrième bi mooy vraiment fas yéene naa organiser benn meeting bu mag en décembre. Décembre laa ko fas yéene def. Bu mënul ne ñu def ko janvier, mais décembre def naa dina baax. Ñu préparer ko, ñun ñëpp ñu préparer ko, incha Allah ñu wane suñu doole. Def naa loolu moo am solo.
Mënoo fi nekk Médina nu mu toll, ku nekk ku ne xam nga kon mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Li mu liggéey si Médina, amul benn ministre Macky Sall bu ko fi mës a liggéey, amul benn directeur Macky Sall bu ko fi mës a liggéey. Donc man gis naa ci sax ci remaniement bu bees ñu fal ay ministres yoo xamante ne li Cheikh Ahmed Tidiane mën mënuñu sax kaar bi. Donc li ma mën a comprendre mooy la moo tax ñu teg fi Cheikh Ba fal leen. Donc man li xale yi wax nii dama ci ànd. Te effectivement, concernant les parrainages, ñun dañoo jël sunu parrainage yi téye ko. Comprendre nga, dañoo am ay kilifa, ñun Cheikh Ba mooy sunu kilifa. Comprendre nga, te li Cheikh Ba wax nii tey dégg nañ ko bu baax. Fi mu toll nii ñun moom rek la ñuy déglu, ñun Cheikh Ba rek la ñuy déglu, lu mu ñu wax rek loolu la ñuy def.
Dak Medina, Dak